أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki talibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santal Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk waat jotaay bi, di jaajëfal bu baax itam sunu mbokk yi doon jàng xasida, di ñaan Yàlla mu nangu leen seenu liggéey te boole na ko ñun ñëpp, te boole nu ci fay ngeen ji fay daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi doon waxtaan ba àgg ci buntub sukuru, muy sant Yàlla subhanahu wa taala. Njëkk ñuy tàmbali nag, bëgg na ma wax benn kaddu, genn kaddu ci jamono ji fi mu toll nii ak yëngu yi nga xam ne moo am ci réew mi. Kaddu gi nag mooy kenn ku ne ci noonu, maanaam jaam bu ne war naa fexe ba def ak a wax lu indi jàmm, ndax jàmm mooy loo xam ni tey maanaam nit ñi bu ñu waxee ba ñàkk ko, maanaam dinañ ko bëgg te dootuñu ko amati. Réew yi ñu dendal yëpp, boo gisee, xam nga ña ci ñàkk jàmm dem nañ ba bëggaat ko te mënuñ cee jotaat. Ñun nag sunu réew mi Yàlla doon defal tawfeex, muy réew moo xam ni daa yàgg am jàmm, ndax ay kilifa yu baax dafay tëdd yoo xam ni Yàlla da leen a rus. Fi ni boo seetloo ñii nu wër ñëpp, seeni sëriñ fii ci Sénégal lañ ne. Fi de moo demee Gànnaar la ci ëpp, ñii ay tijaan lañuy doon, bokk ci kër Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas, ñenn ñi nekk ay murit aju ci sëriñ bi. Waaw, boo demee fi ne dëkk réew yi nu wër yëpp rek, ay Gàmbeek, waaw, yooyu yëpp boo seetloo Sénégal mooy seen jubluwaay. Loolu nag Yàlla fi def tawfeex joo xam ni ñi fi dëkk dañ ko war a sàmm. Fi ne foo gis xéewal nekk fa te ña fa dëkk sàmmuñu ko, bu yàggee Yàlla mën na leen a xañ xéewal googe. Waaw, moo tax maanaam jàmm moom kenn waru ko foyee, kenn waru ko foyee, kenn warut a waxee lu koy xajamal. Maa ci lislaam dafa xaraam ab jullit def lépp loo xam ne day xajamal jàmm, ndax diine ji ci jàmm la taxaw, xam nga. Moo tax loolu kenn ku ne da caa war a dox jëm. Fi ne ab murit, li ma koy wax, akub jullit, ab jullit ci moom dafa am lu ko tënk, loo xam ne tey benn mu tënku ca doonub jullit, wala boog mu bañ caa tënku, bu ko neexee bañ a doon ab jullit rek mooy am. Ndax nit ñi léeg-léeg dañuy jekkee ki jamono ñëw ñu génn ci mboolem li leen tënkoon, ndax day mel dara tënkatu leen. Loolu nag moom ndigal yi suñu borom yi du soppiku, la Yàlla digle woon moom la digle tey jii, moom lay digle ëllëg. Lislaam ji fi nekkoon it jenn la, amul jamono jox nañ ndax bu mu yàgg ñu lislaam fi ne amatut, mbaa li Yàlla digle woon woyofal nañ ko, déedéet. Maanaam jamono ju ne ndigal yi suñu borom yi moom la mu digle woon lenn la. Te lislaam bu ñu seetloo jëmmi lislaam daa taxaw ci jàmm. Fi mu ne mën nañ ne lislaam moom li muy woote jëm lépp weesuwut fi ne jàmm ak lu ko indi. Yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafatan wala tattabiu xutuwaati sheytaan. Suñu borom dañuy woo jëmañ ci jàmm, mel na ne li ñuy génne ci jàmm fi ne toujours seytaan lay doon. Lépp lu lay soreel ak jàmm rek loolu seytaan la. Waaw, fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàmmarloo yéefar yi, suñu borom da ko wax ne ko wa in janaxu li silmi fajnax laha. Maanaam saa yu ñu demee bu bëgg jàmm ñoom rek fekk leen. Maanaam ñàkk jàmm ci lislaam lu ci gaar lay doon, ay noon song leen wala ñëw di leen xeex wala yu ñu demee.
Waaye saa ñu demee ba ñoom ñu bëgg dara jàmm rek, yonente bi da wax ne koy fekk leen. Loolu la ko suñu borom tabaaraka wa taala dégg. Fi mu ne am na sax ay aay yoo xam ne day tegtal ne yow maanaam tàbbi gi ñu tàbbi ci lislaam ngir jàmm tax, ngir bëgg jàmm, xam ngir mucc la, mucc la adduna ak àllaaxira. Loolu mooy lislaam. Waaw, yaa ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tuxfuuna min alkitaabi wa ya'fu an kathirin. Qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiinun yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam. Nga xam ne ki topp lislaam, ki ci dugg, ki ci nekk, kooku ci yoonu jàmm la ne. Nga xam ne jàmm daal fi ne mooy cosaani mbir yi fi ne. Daa am góor gu baax goo xam danaa koy nettali rek, dama daa nettali loo xam ne ma xawma fu mu ko jëlee, xawma wér nag wérut, waaye mujjug nettali bi moom mel na ne ci sëñ ba la bàyyi ko, ndax yàgg nañ ko nettali. Góor gi day wax ne sëñ bi dañ ko laaj ndax am na lu gën ci àdduna, mais mu ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ñu laaj ko waaw yonente bi ndax am na lu ko gën? Mu ne leen waaw, lislaam ji nga xam ne moo taxoon yàlla yónni ko moo ko gën. Ñu ne ko waaw lislaam ndax am na lu ko gën? Mu ne waaw, dugub ba ko gën. Ndax nee na dugub bu amul lislaam du mën a am, xam nga. Ñu ne ko waaw dugub ndax am na lu ko gën? Mu ne jàmm ko gën. Ndax jàmm nee na moom boo ko amul doo mën a am teewlu mën a jëfandikoo dugub ji, xam nga, bay am lislaam. Nee ñu ne ko jàmm na xam ne am na lu ko gën? Mu ne loolu de xamuñu ko fii, xamuñu ko fële. Net li bu mujj bi nag, lu wax ci mujj jooju moom mel na ne ci sëñ ba la bàyyi ko, mooy li mu wax ne jàmm xamuñu ko fii, xamuñu ko fee, ndax am bari nañu koy nettali te duñ ci boole lu njëkk la. Waaye lu mën a xew, jëmmi jàmm moom mooy li taxaw bu ci lislaam taxaw. Fi ne buñ seetloo baatub islaam rek mook baatub salaam ñoo bokk benn màdd buñ leen xare. Maanaam islaam ci salaam la jóge, salaam mooy jàmm. Waaw, fi mu ne baatub assalaam bi firi jàmm ñëw na 135 yoon ci alxuraan. Baatub xarb bi firi xeex nag moom 6 yoon rek la rot ci alxuraan. Maanaam baatub salaam ak mustaqaat yi nga xam ne mooy mustaqaat yooyu ñëw na fa 130 ak nangam. Fi mu ne sunu borom ci moom wax nañ ci alxuraan ne moom dafa bokk ci ay turam assalaam. Assalaam mooy jàmm. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddusu assalaamu almuminu almuhaymin. Dafa bokk ci turu yàlla assalaam. Nga xam ne te nit ki lu mu gën a jege jàmm mi ngi gën a jege jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala. Lu mu ko gën a sori nag di gën a sori sunu borom di dem ca iblis. Fi ne lislaam, fi ne nuyoo bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñuy julli boo koy nuyu assalaamu alayka nga assalaamu alayka ayyuhan nabi. Waaw, booy nuyu julli maanaam booy delloo nuyoo ci noonu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Waaw, fi ne sunu nuyoo rek sunu diggante assalaamu aleykum nga xam nga, dégg nga. Fi ne julli gi, julli nga xam ne mooy li gën a rëy ci lislaam, fi ne boo koy jeexal assalaamu aleykum nga wax. Waaw, maanaam jàmm ci la diine taxaw, ci la diine taxaw. Àjjana fi ne sunu borom doo wax ne daaru salaam la tudd, lahum daaru salaami inda rabbihim. Daaru salaam mooy kërug jàmm. Moom la Sëñ Tuubaa tudde dëkkam ba mu njëkk a sanc muy daaru salaam gële. Waaw, wallahu yad'u ila daari salaami. Maanaam yàlla fi mu nu woo jëme mooy kër gu ñuy wax daaru salaam. Kooku nag ku dul nituk jàmm fi ne du fa tàbbi mukk. Loolu mooy li wér moom. Koo xam ne amul jàmm du ko wax di xajamal, kooku du tàbbi àjjana moom. Loolu moom mooy lu wér. Àjjana bu ñu fa duggee fi ne tey taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam. Maanaam jàmm salaam baat boobu koy tegtale koy jëmmal mooy nuyoo waa àjjana, mooy waxi waa àjjana. Foofu loolu lay njëkk a waxante foofee mi ngoog. Kon jàmm moom mooy li nga xam ne mën la ñàkk, farata la ci jullit ñi ñu di ko sàmm. Saa yuñ demee ba ñàkk ko nag, ñàkk nañ loo xam ne du jege da nga koy bëgg a am ni rek am ko. Fi ne bari na réew yoo xam ne boo ñu leen laajoon mboolem lañ yor cim koom ñu joxe ko te amaat jàmm mu jaral leen ko. Waaw, moo tax jàmm ku koy foyee rek xamul li xew, képp ku ko xajamalit xamul li xew. Réew mi itam leen am na ci mooy politiciens yi ñoom Bëriwuñ fi ne boo seetee liy wate lépp matu ëpp 2 million, te réew mi 10 million la ak juróom-ñaar, maanaam 10 million ak juróom yëpp fi ne ñu ngi ci réew mi. Fi ne ñoom béywuñ xel fi ne ñoom ñu ngi ci, xam nga maanaam day mel ne réew mi ñoo ko moom di léeg-léeg bu la neexee ñu jaxase lépp, bu la neexee ñu tëj lépp. Xam nga loolu sëñ bi ay caaxaan la fi ne, ñoo ay caaxaan. Waaw, ñoom dañoo war a yëg ne ñeneen a ngi fi ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom. Waaw, loolu it lu mat a bàyyi xel la. Ñaareel bi itam keroog maa ngi ko doon junj, doomu aadama Yàlla da ko fonk, kenn sañu ko maanaam lor ci genn wet. Wa laqad karramna bani aadama, yonente bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam wax ne ma min shay'in akramu ala llahi min ibni aadama, maanaam amul lu gën a tedd fa sunu borom jëmmi doomu aadama. Boo gisee diine ji wax naa keroog ne dafa am lu ñuy wax al kulliyaatul xams, maanaam diine jëpp dafa ñëw di sàmm juróom yi, mooy diine nit ki ak alalam akum xelam ak jëmmi bakkanam akub deram. Am ñu ne an nas la. Kon juróom yi nga xam ne yëpp doomu aadama la, xam nga diine nit ki ak bakkanam ak alalam akub deram akum xelam. Fi ne mboolem yi nga gis ñu aaye ko, lu ci ëpp day yàq xel mbaa mu yàq jëmmi doomu aadama ji mu di ko rey wala mu kii, moo tax Yàlla xaraamal ko. Lépp liñ daganal itam boo seetloo lool la, lépp lu yàq alal mbaa mu yàq xelum doomu aadama mbaa mu yàq bakkanum doomu aadama mu koy rey wala mu koy lor ci genn wet, fi ne yooyu yëpp dafa xaraam. Fi ne lépp loo xam ne tooñ doomu aadama ngi ci wala yu dema noonu, derub nit moom ni ma ko waxee keroog, maanaam xas nit moom dafa xaraam ci lislaam, ki ko def dañ ko war a dóor ay yara yoon. Fi ne sibaabul muslimi fusuqun, loolu la yonte bi wax sallallahu alayhi wa sallam, wa qitaaluhu kufr, xadis bi mi ngi ci Buxaari. Maanaam kii xas ab jullit kooku dañ ko war a ab saay-saay la, kooku maanaam matut dara ci lislaam. Fi ne saay-saay xam nga maanaam mënta seere, mënta yu bari matu ko xam nga ci lislaam. Maanaam laabiire nag ak xaste bokkuñ. Politiciens yi nag ñoom seen wax yëpp ay xas la, moom day xaste rek, képp ku àndalut kooku moom dara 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 baaxul ci moom, xas rek loo gën a ñaaw nga wax, koo àndalit kooku moom lépp moom baax moom. Xam nga loolu kii moo tax nag moom gis naa ne politiciens yi ginnaaw ay jullit lañu itam jot nañu tënk ñoom ci lislaam ak ci taalibe. Waaw, loolu moom kenn ku ne am nga tarixa boo bokk, am nga lu sëb sëriñ digle, la sëb sëriñ digle nag nga ko war a def. Maanaam politique àdduna bi ak xëccoo bii nii wër la jaral daray ëllëg ak sa pas-pas. Maanaam pas-pas yi nu am nii moo jiitu. Maanaam nit ki diine mooy capitalam bi gën a mag. Sëñ Tuubaa wax na ne fa tawxiidu ra'sul maali wa baadu fa tawxiidu ra'sul maali. Maanaam capital bi gën a mag mooy sa pas-pas. Boo ko ñàkkee amatoo dara ci kaw suuf. Loo mën a am ci kaw suuf it fi ne maanaam amul solo, ndax balaa yàgg mu jeex. Ndax àdduna moom dara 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 saxu fi. Te suñu borom danoo bind, maanaam inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taaarafu, maanaam ngir ñu gën a ànd, gën a xamante, gën a nemmikonte, gën a jàppalante. Loolu moo tax Yàlla sàkku nu, waaye sàkku nu ngir nuy kenn ku ne wan sa morom ginnaaw. Waaw, lépp luy dëddale nit ñi fi ne dafa xaraam ci lislaam. Waaw, mi ngoog. Kon nag moom loolu keroog am na luñ ci wax, waaye gis naa lu mat a bàyyi xel la. Waaw, Sëñ Tuubaa loolu yi rek la digle, maanaam ndigali sunu borom yi rek moom la sëñ bi gàttal. Sëñ bi digal nañ ne keroog maa ngi ko doon wax, wala tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawwif musliman wa minhu tub. Maanaam fii juróom benn ndigal a ngi fi, mooy wala tuhin, mooy bul doyadal mukk ab jullit, bul gëdd mukk ab jullit sax, bul xasit ab jullit, bul ko tiital itam, bul def lenn lu koy tiital mbaa lu koy lor. Kasrul xaatir rek sëñ bi dana wax ne na nga ko moytu. Wal yaslamil muslimuuna wal muslimaatu min ada alsinatikum, loolu la sëñ bi wax. Maanaam ab jullit na mucc ci sa lori wax, ci sa lori làmmiñ, moo xam jullit bu góor la wala jullit bu jigéen. Te loolu yonte bi moo ko wax, yonte bi moo ne al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Buxaari moo net loolu ak ñëpp. Maanaam ab al muslim mooy ab jullit, mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci sa lori wax, mucc ci sa lori la, ci sa lori, dégg nga, maanaam loxo. Maanaam doo leen lor ci sa loxo, doo leen lorit ci Ci sa làmmiñ, du say jëf, du say wax, du sa kii. Képp koo xam ne nag yaa ngi def safaanam li yow, loolu mu tegtal bi mafhumul muxaalif mooy yow doo jullit. Kon al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi, min lisaanihi wa yadihi. Fi mu ne waaw, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Am na beneen xadis, beneen fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muslimu axul muslimi laa yadlimuhu wala yuslimuhu. Am na riwaaya bu wax wala yaxqiruhu. Am na fu mu wax wala yaxduluhu. Ab jullit, beneen jullit bu mën a doon rek mbokk la ci moom, te sa mbokk, yonente bi neen suñoo koo tooñ, suñoo ko teg genn gàcc, suñoo ko xeeb, suñoo ko mën a jébbale joxe ko ñu di ko lor. Kon loolu moom mooy li nga xam ne dama ko doon tàmbalee. Maanaam farata la ci bépp jullit ngay dox ci lu indi jàmm. Farata la ci bépp murit nag moom, farata moom fardu bu amul benn lam-lamee ci murit moom ngay dox jàmm, ndax murit mooy koo xam ni jàmm rek la war di dox moom. Waaw, Sëñ Tuubaa gis nga, xam nga mësuta rey sax aw melantaan, mësuta rey sax aw melantaan. Waaw, te gis nga ko dundam gépp luy indi jàmm la. Moom dañ lor, maanaam dundam gépp dañ ko lor. Xam nga koo xam ne 33 at ci sa dund dañ la ko téye cig tooñ, nga mën a fayu. Te fi ne moom fi ne tey bu mënoon naa def jihaad te bu lislaam dana ci ànd, waaye ànd ak loolu lépp lu bakkan ya cay waaj a loru, loolu moo tee mu def ko. Xam nga fi ne Imaam Ghazali ca Ihya Ulumuddin wax na ne ba mu waxee buntu bu al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wax na ne tey yow boo naree wax laabire gu tàng goo xam ne lor mën na la cee fekk, dañuy seet bu fekkee ne yow lor ji ci yow rek lay yem, te la ngay wax mën naa saafara, bu waaw moom mën nga koo, maanaam bu amee fi di mën nga ko wax, lor ji ñëw yem ci yow. Waaye lor ji bu fekkee ne nar naa dem ci beneen doomu aadama rek wala beneen jullit rek, maanaam loolu xaraam na ci yow fi ne nga wax loole ci keneen nar a lor. Kon loolu lépp dafa am loolu nag mooy diine ji. Diine nag moom li am mooy daa am ñoo xam ne dara tënku leen, diine tënku leen, dara tënku leen, waaye ab jullit moom diine da koo tënk. Waaw, te ku ci tënkuwut it bis dina ñëw nga xam ne tënkoon ci diine rek mooy li am solo, ndax yàlla moom du fi jóg mukk, te la mu waxoon moom la wax ba abadan, te dara du ko soppi. Ginnaaw loolu nag kon nu ñëw ci fi ñu tolloon ci bunt bi, te mooy noo ngi woon ci buntub sukuru. Wax nañ ci itam lu bare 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 bare, wax ne sëñ bi daa wax ne kun shakiran li niamil jalili fa shukru baabu zaydi wal maamuli. Mooy na nga sant xéewali sunu borom yi tabaraka wa taala. Sant xéewal nag sëñ bi ci moom wax na leen koy defee, mooy bayit bi ci topp rek, wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi. Mooy maanaam nga gis ne xéewal gii ci bàyyi ci sunu borom la bàyyi ko, loolu mooy sant. Xam nga yàlla daa naqare sant, ndax li tax mu naqare sant mooy boo toogee di sant ni ci saw làmmiñ ni alhamdulilah, kaddu gi ngay waxee alhamdulilah googu geneen xéewal la fi ne. Ndax wax ni ma ko waxoon keroog, xéewal la goo xam ne yàlla la ko yónnee. Xam nga bis nga xëy rek bëgg a wax fi ne mu tëla ticc, am na ñoo xam ne mënuñoo wax. Xam nga waaw, fi ne kaddu gi nga toog yéeg ne xéewal am naa ko ba wax ne alhamdulilahi rabbil alamina, jëmmi cant googu geneen xéewal la goo xam ne ak cant da cee waraat. Boo toogaatee ba dinaa santaat itam waxaat, moo xam alhamdulilahi rabbil alamin nga wax wala loo mën a def ci cant, cant googee fi ne geneen xéewal la. Ndax fi ne ay nit a ngi dund ne yow am xéewal yu toll noonu te yëguñu ne war nañoo sant fi ne. Yow yàlla defal tawfeex ba nga yëg ne lii kat xéewal la te war naa cee sant. Moo tax loolu maanaam ak cant la goo xam ni boo ko seetloo day wéy rek. Kon léegi nag moo tax sant yàlla moom maanaam yombut. Léegi nag nan la ñuy sant yàlla? Loolu Yonente yi sax ñoo ci njëkk a am jafe-jafe. Fi ne yonente bi Sayyidina Daawuda alayhi salaam, Sayyidina Daawuda alayhi salaam wax nañ ne mas naa laaj sunu borom ne ko: yaa rabbi kayfa ashkuruka wa shukri nicmatun alayya min indika tastawjibu biha shukran. Maanaam yow sunu borom, maa ngi lay laaj naka laa lay mën a sante, ndax ginnaaw xéewal yi daa toftaloo. Fi ne bu ma toogee naa la sant, jëmmi cant googu geneen xéewal la, ndax xel mi nga am ba ak ànd ak sa sago rek, loolu fi ne xéewal la nga noonu. Am na ñu bari ñoo xam ne ànduñu ak seen sago di sëñ bi, te ñi ngi dox fi ne tey li ñuy wax ay maladie mentale, maanaam nga xam mooy ak ndof. Loolu day ñun dañoo jàpp ne ku yéen wuti sagaram rek fi ne àggu ko ci, fekk ay xeet la yu bare bari li wax junoon fu noonu. Maanaam fi ne bari na ñoo xam ne ñu ngi dox seen ànd ak seen kii nekk ci biir nit ñi, fekk ñoom seen xel nekku fi, am nañ jafe-jafe xel. Yow nag sago si nga am ànd ak sa xel, loolu fi ne xéewal gënu ko rëy fi ne, te Yàlla xañ na ko ñu bari, te yow gënoo leen, xam nga ñooñu mu ko xañ gënoo leen dara. Wax ji ngay wax it maanaam fi ne tey maanaam Yàlla la ko yónnee, fi ne noo def ba wax fi ne mënoo ko leeral, fi ne da ngay bëgg a wax rek gis ne yaa ngi génne kàddu, yaa ngi génn fi ne, waaye xamu noo def fi ne ba wax. Loolu lépp nag ànd ak teewlu, yëg ne lii itam xéewal la, ndax bari na xéewal yooyu ñu ko am te yëguñu ne xéewal la. Te sant gi ngay sant daa am yeneen yu bari yu ci topp, mooy suñu borom da lay dolli. Fi ne koo gis muy sant mooy ëpp xéewal. La in shakartum la azidannakum. Danaa koy wax ne suñu borom xam nga foofu tegu ci benn sart, yenn yu baree bari bu koy wax da ci teg ab tënk ne bu ko neexee wala yu ne demee, waaye fii moom tënk ko. Kon yooyu yëpp fi ne bu àndee, boo toogee sant, jëmmi cant googu ak xéewal la moom it goo war a santaat. Boo toogee ba war a santaat ba santaat itam xéewal, loolu geneen xéewal a ngi noonu. Kon cant yi gis nga day toftaloo di wéy. Loolu la Seydina Daawuda nag wax suñu borom ne ko: yaa rabbi kayfa ashkuruka wa shukri ni'matun alayya min indika tastawjibu biha shukran. Maanaam sant gi ma lay sant nii geneen xéewal la goo xam daa aaj ak cant. Kon léegi naka laa lay sant? Suñu borom ne ko: al aana shakartani ya Daawud, al aana shakartani ya Daawuda alayhi salaam. Ne ko fi ne yaa ngi may doog a sant, maanaam bi nga xamee ne lii xéewal la te maa ko def rek, fi ne yow sant nga ma. Maanaam kon cant gi dëgg-dëgg mooy nga xam ne lii Yàlla la ko defal. Loolu it wax na ne Seydina Musa alayhi salaam, Seydina Musa mas naa wax suñu borom ne ko: yaa rabbi xalaqta aadama bi yadik. Suñu borom, aadama da nga koo sàkk, dégg nga, liggéey ko ci sa jëmmi bopp, nga xam ne yaa ko liggéey. Xam nga aadama amul ndey amul bàyyi, ci lañ wax, ci liñ jàpp, ci li jullit ñi jàpp. Dante nag am na ci biir jullit ñu gis yeneen i gis yoo xam ne jëru dugg. Maanaam fi ne xam nga dafa am théorie boo xam ni ci ilmul biologie dafa xaw a sax, maanaam saxagut, ab théorie rek la. Théorie mooy loo xam ni aw gisin la wu dëgër, waaye amut, am na ay shawahid waaye amut ay adilla yu ko saxal. Man wax théorie nazariyat tatawur bu Darwin. Léegi nag loolu tax na yenn borom xam yoo xam ni dañuy jéem a maanaam tabrir ne ci biir alxuraan ak man gis naa fa ne téere ku benn téere boo xam ne day wane ne maanaam doomu aadama yi yàgg nañ ci, dañoo jóge ci yeneen i mbindeef nangam nangam. Loolu xam nga moom taxagul mu sax moom, waaye lu mën a xew moom jullit ñi moom liñ mas a jàpp naka jëkk mooy aadama moom amul ndey amul baay, dégg nga. Léegi nag moo tax sunu borom sunu Seydina Musaa ne ko yaa bind aadama ci sa loxol bopp, ci waxin nag sunu borom amul loxo comme ni na ko amee nii, waaye yaa ko bindal sa bopp. Wa nafaxta fihi min ruuxika wa asjadta lahu malaikataka wa allamtahu asmaa kulli shayin wa faalta wa faalta fa kayfa ataaqa shukrak. Ne ko aadama da nga ko bind, bindal ko sa bopp, def ci moom ak ruux, ne wax ne sag ruuxa, wax malayka yëpp nañ ko sujootal, xamal ko itam maanaam tur yëpp. Waaw, yëpp fi ne aaja ay bind mën na bind yi mu wax ni lu mel ne turi Yàlla yi fi ne tur yi ko suñu borom xamal yooyu borom moom werante na ci ba tey yan xeet tur la. Am ñu ko fir mu wolof mooy daal lépp loo xam ne bu garab gi ñoo xam ne lii mooy garab, lii mooy aw xeer, lii mooy, xam nga loolu lu woyof la, lu neex a dégg la. Waaye am nañu ne gën naa xóot loolu. Tur yooyu mooy tur Yàlla yi ak ay jeexitam ak yeneen demee. Loolu su fekkee noonu lañ koy xaw a firee, waaye lu mën a xew loolu lépp xam nga tawfeex la suñu borom defal ko benn jaam muy Seydina Adama alayhi salaam. Léegi Seydina Moussa ne ko léegi yow li nga ko defal lépp naka la la sant, naka la la war a mën a sant ak lu mu def ba sant la? Nee na si suñu borom ne ko Alima anna dalika minni fa kaanat maarifatuhu bi dalika shukran. Daa xam ne loolu lépp maa ko defal, ba mu ko xamee nag loolee moo di cant gi. Xam gi mu xam ne maa ko defal loolu, xam nga loolu mbirum moo tax kon cant xol lii sëñ bi wax, wal tashhadu wal tashkuri nicmata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi. Maanaam boo bëggee sant xéewal, cant gi mooy nga xam ne xéewal yii ci Yàlla la bàyyi ko, moo la ko yónnee. Fi ne jaaru yii yëpp ay jaaruwaay la, ni ma ko waxee lu bare bare daanaa ko misaal ci nit ki bu fekkee ne lu mel ne tabaski gi jub ci misaal, daa am mbokk mu la indil enveloppe boo xam ne moom xam ngaa ñu léeg-léeg borom kër yi xam nga tabaski dem ba jub te xar yi jafe, xam nga ko xar, waxuma la xar yi waaye xottib xale yeeg yii ne rek nga xam ne moom daanaka yow sa xel sax du fi nekk. Léegi nag boo amee waa joo xam ne moom dalaa indil enveloppe ne la diw sàngam ma nekk Amérique wala ma nekk France wala ma nekk Italie moo la ko yónnee enveloppe bi, nga ubbi enveloppe fekk ci maanaam loo xam ne mën naa lijjanti tabaski yëpp. Yow da nga sant, xam nga maanaam da nga sant waa ji indi enveloppe bi, waaye ka nga gën a sant nag mooy ka nga xam ne moo ko yónnee nag ca Italie. Xéwal yëpp noonu la demee, maanaam Yàlla moo la ko yónnee, da ko jaare ci gaañ yi rek. Mooy gaañ yi itam da nga leen sant, ndax man laa yashkurullaha man lam yashkuri naas, ni ko yonte bi waxee sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam faaw nga sant jaaruwaay yi, waaye ka ngay gën a sant nag mooy ka ko yónnee nag, nga xam ne moo yónnee xéwal yëpp. Xéwal yëpp nag noonu la demee, waaw, Yàlla suñu borom mooy ki ko yónnee. Kon dëgg-dëgg cant ni ko sëñ bi waxee, wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi. Dëgg-dëgg sant mooy nga xam ne xéewal yi yëpp shuhud na xam nga xolo koy def, ru'ya moom la bët di def, waaye xol yashhadu, fa man shahida minkum shahra, ni mu ko waxee, maanaam shuhud loolu mbirum xol la xam nga. Al islaamu an tashhada, waxut an taqula. Shuhud loolu mbirum xol la xam nga. Xol mooy gis xéewal yi, xam ne itam xéewal yi am na ku ma ko yónnee, ka ma ko yónnee itam du gaañ yi ñii, xëy na jaar na ci ñoom, waaye ka ma ko yónnee mooy sunu borom tabaraka wa taala. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, loolu la sunu borom wax, maanaam xéewal yépp ci sunu borom la bàyyi ko. Moo tax am na ñoo xam ne seen gis bépp daa yem ci xéewal yi, nga xam ne moom lañ gis, gisuñu ka ko yónnee. Fi ne loolu bari na, am ñoo xam ne jëmmi xéewal yi lañuy gis waaye duñ gis ka ko yónnee, dégg nga. Am na ñoo xam ne xéewal yi danañ ci bëgg lool, waaye nag maanaam niñ ciy bëggee du àgg ci nañuy maanaam ñu bëggee noonu ci sunu borom ma ko yónnee, dégg nga. Ñooñu ñëpp nag ki leen gën a kawe mooy ki nga xam ne def cantu xol. Cantu xol mooy yow Yàlla mi koy joxe nga gën a bég ci moom. Xam nga fi ne ni ma ko misaaloon ci jataay yi jëkk, tey bu fekkee buur bi wala kilifa gi da laa wutal aw fas wala oto, am na ñoo xam ne jëmmi oto ci moom lañ bëggoon te mënuñu ko am. Nga xam ne bi ñu amee oto moom buur ba xa danañ ko sant ni wala kilifa gi sax Sëñ Muntaxa, waaye nag oto bi moom moo leen gënal lépp, moom ci la ñuy gën a bëgg, maanaam am gi ñu am oto bi ne moo leen gën a bëgg, moom lañ gën a bëgg ci lépp. Am ñoo xam ne oto bi bëgg nañ ci, waaye oto taxulee du woon seen jafe-jafe. Ñoom Sëñ Muntaxa mi leen ko jox, mu wër la Sëñ Muntaxa xam na la ba lay jox oto rek, loolu fi ne moo leen gënal. Am ñoo xam nag loolu lépp kii la, waaye Sëñ Muntaxa maanaam bu la wutee oto bëgg ngay ànd ak moom ci misaal ci fu mu jëm, ànd gi nga ànd ak moom, jege gi nga koy jege, xam nga loolu moo leen gën a bégloo, waaye du oto beeg yii nii yëpp. Nekk gi ngay nekk ci service am di ko liggéeyal, jege ko, loolu moo la gën a bégloo. Loolu nag mooy foofu la ñuy wuute. Am na ñoo xam ne moom xéewal gi moom ci lañ bég mbég moo xam ne dégg nga maanaam moom maanaam gisatuñ leneen, waaw. Mi ngoog. Kon dëgg-dëggi maanaam xéewal yëpp ci Yàlla bàyyi ko, ma bikum min ni'matin fa min Allah. Waaw, loolu moom da nga ko war a xam ci sa xol, di ko dund itam, moo lay jural cofeel gu kawe gu kenn mësta dégg, koo xam ne day jekk tàkk ci sa xol, nga xam ne Yàlla ci moom maanaam da nga ko jekk bëgg-bëgg koo xam ne doo ko tey te doo ci am sago, te moo lay gënal lépp. Te itam loolu it xam nga day màgg. Waaw, Sëñ Tuubaa gis nga ak cofeelam ci sunu borom day wax ne waxtu day màgg, tan mu mahabbati allati lii haajaha rabbi. Waaw, xam ne Yàlla sunu borom daa jeqi ci xolam cofeel goo xam ne nee na Loolu cofeel googu nag, gis xéewal yi ak di lëkkale xéewal yi ak borom xéewal gi fi ne moo koy indi. Waaw, mooy indi ci la góor Yàlla ga waxoon ne: lii laddatun fi dillati wa xuduuci wa uhibbu bayna yadayka safka dumuuci. Xam nga am na ñoo xam ne fanaanee toog di jooy fi kanam suñu borom ak di ko jàmmat seen bopp, loolu dañ ci jëlee bànneex boo xam ne moo leen gënal adduna ak li ci biiram. Nga xam ne moom buñ sañoon ci jafe-jafe la ñuy nekk. Bu ko defee nag, xam nga Cheikh Abul Yazid Bustami da daa wax ne, nee na mooy bu ñu demee yomal xiyam, li muy ñaan mooy suñu borom mboolem li jaam ñëpp def ci ñaawteef nañ ko ko sëf te may ko nag suñu borom di ko ko wax benn par benn: yaa def nangam, maa ko def. Ku dëgëru fi tegi noonu. Nee na mu ne ko yaa def nangam, mu ne ko maa ko def, yaa def nangam, maa ko def. Xam nga li ñaawteef yi daa bari, buñ ko limalee lépp, nee na diggante boobu wax ji muy wax ak suñu borom rek, nee na loolu ginnaaw moom na ma lakk wala fu mu ko dugal rek baax na. Maanaam neexitu wax waxante ak suñu borom jooju. Waaw, waaye maanaam ki bëgg Yàlla dëgg-dëgg, toroxlu gi muy toroxlu suñu borom, toroxlu gi muy toroxlu suñu borom, loolu bànneex da cee ne. Moo tax maa ne lii laddatun fi dillati wa xuduuci wa uhibbu bayna yadayka safka dumuuci. Waaw, maanaam toroxlu ak woyoflu ci sa kanam ak sotti samay ronkoñ, loolu bànneex dama cee nekkal. Wa tadarruci fi ra'yi aynika raxatun lii min jawan qad kanna bayna duluci. Waaw, ma dullu lil mahbubi fi xukmi lhawa aarun wala jawru lhawa bi badici. Waaw, maanaam moo tax wa man yaduqi dunya, nu ko am na kenn ko wax ne maanaam wa man lam yaduq zulma alxabibi ka zalmihi xulwan faqad jahila almahabata waddaa. Maanaam sunu borom wala ki nga bëgg dëgg-dëgg rek, su fekkee ne maanaam aw maanaam lii nuuru lu naqari ak lu metti bu bàyyi ko ci moom, bu neexul ci yow rek, nee na yow ak bëgg sag bëgg des na bëgg ko. Boo gisee sëñ mag beeg gaa ñu baax ñëpp, li ñuy jànkonte ci kaw suuf lépp di cant ci ñoom. Sëñ Tuubaa boo gisee mooy ki gën a mën a sant moom. Xësi gis nga tukki bii nii, maa si maa daa am loo xam ne noonu duñ ko bàyyi xel, waaye dara gën ko di tooñ, maanaam jëmm joo xam deful la dara. Sëñ Tuubaa xam nga deful dara tubaab yi, defu leen dara dara. Ñoom ci moom wax nañ ko ne ko yow, bañ ko wooyee ca Ndar, wax nañ ko ne yow defoon dara, waaye teewul dañ la génne. Waaw, xam nga sëñ bi wax na ne ko, nee na zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasahul bala. Maanaam génne ngeen ko te tegu leen ko fen fen fen. Xam nga magum jëmm sëñ bi nekk ci njabootam, yor ay dongam, nga jege ko doog coppet yóbbu ko Gabon 7 at ak nangam yoo xam ne bu nekkoon ci kër sax mu baax de, ci ak wetuk maanaam dex lañ ko teg ci biir àll bi, nga xam ne mooy lijjanti ba defar mbaar moo xam ne dana ca teg bagage am. Léeg-léeg mbaar mi ngelaw la ñëw jaxase lépp, taw bi yëpp. Xam nga Gabon nga xam ne waxtu ndee taw, taw bi yëpp ci kawam la koy taw. 7 at ak nangam nga indi ko ci réew mi, amul juróom benn weer ëpp ko, dégg nga, ñu mu génnaat ko, yóbbu ko gànnaar 4 at yoo xam ni Cheikh Sidé ci moom lettre yi mu bind tubaab bi, gis nañ moo xam ne moo wax tubaab bi ne ko maanaam moom climat bi ci moom moo baaxul ci moom, ndax da ko miinul fi ne tey ba mu fi nekk ba léegi ci wéradi la ne. Ndax Cheikh Sidé itam xam nga moom ñoom dawuñu toog, ñoom ay na ma Yàlla jégal ay sàmm lañ daanaka, dañuy wër fuñ mën a sàmmee seenu jur. Mujj sëñ bi sax xam nga bañ maanaam am na 6 weer yoo xam ne ànd na ko ak ñoom, fu ñu dem mu ànd na ñoom. Mujj dañ leen moom mënatuma dem fenn, damay toog far toog ca njëlbéen nga. Waaw, waaye gis nga biñ ko fi jëlee foofu it, gis nga biñ koy Jolof lañ ko yóbbu ca Ceyeen. Ceyeen ba léegi si boo fa dem fi ne ci jafe-jafe nga ne, dégg nga. Fi mu ne bañ ko jëlee foofu itam, gis nga bañ ko jëlee foofu, gis nga ñu yóbbu ko Njaareem. Njaareem xam nga 15 at yoo xam ni li ñuy wax résidence surveillée dafa nekkoon. Waaw, Njaareem. Ginnaaw loolu itam gis nga maanaam bi mu nekkee Njaareem mayuñu koon sax mu ñëw fii Touba. Ànd ak loolu lépp sëñ bi Waxinu cant lay wax. Fi ne xasida yi mu taalife ci géej gi ak yi mu taalife ginnaaw géej gi, lenn loo ci gis waxinu jàmbat wala ñàkk sant wala ñàkk gërëm amut. Gis nga jàkkaam jooju mu defaroon, nga xam ne tey moom ci moo ko nettali boppam. Nee na da ko def ci buntu néegam, ñeenti bant la def. Bu julli jotee, xam nga suñu mag bi diiru mu nekk ci ñoom, xam nga ba muy door a àgg ca Gabon moom am na 6 weer moom li mu nekk fi ñuy wax Libreville, foofu moom ci biir quartier gi la nekkoon. Fi ñuy wax Mayomba itam njëlbeen nga mel ne ci quartier gi la nekkoon, waaye ginnaaw nag lañ ko yóbbu ci wetu dex ga. Nga xam ne sëñ bi wax na ne def na fa 4 at yoo xam ni moom dara waru ko. Nee na bërëb bi mu ne moom moo lijjanti ba ñaari wet yi rek mu def ko mbaar, waaye ñaari wet yi dara waru ko. Léegi nag maanaam ba muy nekk ca quartier ga nag, néeg bi ñu ko nekk defoon, ci buntu néeg bi dafay defoon ñeenti bant yoo xam ni bu julli jotee moom sëñ bi day nodd ci kaw fi ne ñëw julli foofu ci bërëb boobu. Nee na nag ki jiite camp bi nag ñëw ne ko nag fii julli amu fi, yow da ngaa bëgg a yàq camp bi ak soldat si. Ku ñuy wax Yelli Sey ñëw di jàmmar la moom, ne ko bàyyi ko, ginnaaw lii ci bunt bi la ne, xeetalul kenn te ñeenti bant rek la. Neen di xuloog moom, di xuloog moom, tàmbale takkusaan ba timis. Waaw, tàmbale takkusaan ba timis. Sëñ Tuubaa diir boobu ñuy jàppante ñoom ñaar nag, Yelli Sey ak waa ji, mu naan ko dina ko fi def ak dina ko du ko fi def. Nee na booba ci la bind xasida ak raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani. Maa raditu anil mawla da nga ko yër ba mu jeex, doo ci yëg ku nekk ci jafe-jafe. Jafe-jafe doo ko dégg, doo gis ko ci, waaw, doo yëg ne daal mi ngi ci jafe-jafe. Waaw, fi mu ne tey ba julli googu mu fa julli, nga xam ne moom nee na daa woor ba koor gi jeex, te koor googu fi ne luñ togg ci moom ñëmu ko fa. Li am na ñu ne sax benn xaal la ubbi di ci dog bis bu ne ba keroog koor gi jeex. Xam nga boobu àll bi amut la Sëñ Tuubaa, xam nga am na ñoom kuñ mësaa jàpp am na lu ñu la warlul 12 dërëm yaakaar na yoo xam ne moom mësu koo nangoo jël. Xam nga loolu mooy jafe-jafe, mësu koo nangoo jël, mësu lekk seenu lekk. Maanaam am na fa wax ne moom bind na fa wax ne tumuranke naa fa ci ak col, tumuranke naa fa itam ci wàllu lekk. Ndax nee na la ma fa daa xewlu, maanaam ñi ma ñu bari daal fii ma jóge ci ñu jàppe ñi gën a néew doole ak ñi kii nee na mu doo sax ñi mu nanguñ ko xewloo, duñ ko mën a xewloo wax ma la. Waaye ànd ak loolu lépp, xaside yooyu fii ne doo ci gis maanaam melaw jàmbat. Maanaam te cant nag lay doxe waxtu ne. Fi ne tey Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni maanaam fi ne ak cantam cantuk positif lay doon, cantuk positif lay doon. Xaw ma di ma bëgg a wax ne lii sax ci cantuk làmmiñ lay doon, xam suñ moom cantuk xol ak cantuk cër yi moom. Maanaam Sëñ Tuubaa bu dee cër yi nii nga xam ne moom ay cëram moom maanaam mooy koo xam ne mësula def lu naqar Yàlla ci kaw suuf. Lam anxu maa lam yufidi, maanaam lam anxu maa lam yufidi, jëmm joo xam ne ci misaal mësula nelaw guddi, mësula nelaw guddi, amul mësta am lalub tëdd fi ne. Waaw, guddi yëpp xiyaamu layl la daa def. Maanaam koo xam ne itam fi mu ne da ngay xool lim daa wax: man du ma jëfandikoo seel, du seeli diine, du seeli aada. Seeli aada mooy benn njàpp nga julli ci ñaari farata, mësu ko def ci kaw suuf. Waaw, am na yoo xam ne fi ne kenn fekk ko ci yooyu nga xam ne tey moom maanaam nit koo xam ne mësula nelaw guddi, dégg nga, mësula faat waxtu, mësula tiim itam lu may benn yoon ci kaw suuf, mësula julli ñaari julli farata ci benn jàpp, dégg nga, mësula def lenn lu naqar Yàlla itam ci kaw suuf, mësula tooñ nit. Te gis nga tooñ gi ma wax fanweeri at ak nangam yi yëpp, ànd ak loolu da leen a jégal. Xafawtu anil a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li xayri. Waaw, ànd ak loolu nag ak cantam ci biir xasida yi boo gis cantu positif lay doon. Ne léeg rek day wax ne mbooleem gaa ñi sant ñépp la ñuy sant lu ñu toll maa ngi koy sant Yàlla. Ashkuruhu shukra jamii shakirin wali siwa naxwiya saaqal kafirin. Léeg-léeg mu ne Chakartuhu shukra jamii shakirin bil qalbi taarikan li dikri nafirin. Maanaam mboolem ñi sant ñëpp ci kaw suuf, ñi xam ak ñi xamut, malaayka yi ñëpp la ñuy sant seen cant gu toll noonu maa ngi koy sant suñu borom. Ashkuruhu bil qalbi shukra shakirin, te loolu nee na du ma ko def cantu làmmiñ de, santu xol laa koy def. Waaw, ashkuruhu bil qalbi shukra shakirin murtajiyan minhu thawaba sabirin. Léeg-léeg maanaam baatub xamdu ak shukru ñaar yooyu am na tuuti wuute. Xamdu leneen borom xam ne dañuy wax ne suñu borom lañ ko jagleel, shukru nag mën nga ko def doomu aadama ak suñu borom yëpp. Waaye gis nga léeg-léeg baatub xamdu lay jëfandikoo, ahmaduhu xamda jamii l xummadi ala nabiyi l muntaqa muhammadi, ahmaduhu xamda jamii l xaamidin wali siwaaya saaqa durra al jahidin, xamidtuhu wala xamidtu xamda al xaamidin al aana bil qalbi xaaliq al wara mawlaana. Wala ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi def ak cant xamd, dégg nga la ñuy def lu ñu toll maa ngi koy sant suñu borom. Xam nga cant googu cant positif la. Léeg-léeg maanaam mu nga ci mbindam day gis muy lim aw nit, maanaam mboolem ñi wéetal yàlla seenu cant. Xam nga ñi wéetal yàlla wuute nañoo ak sunu classe gii fi ne mu waxidoon yi, al mu waxidoona. Waaye léegi mun ashkuruhu shukra alladina waxadu wa abadu wa axlasu mudrasadu. Nga xam ne mboolem ñi wéetal yàlla dëgg dëgg wéetal seenu cant maa ngi ko sant suñu borom. Ashkuruhu shukra alladina amanu wa aminu min ashaqa. Léeg-léeg mu ne shukral muhibbina, ñi bëgg yàlla dëgg dëgg bëgg, ñooñu seenu cant mboolem la ñuy def ci cant lu ñu toll maa ngi koy fob di ko sant suñu borom tabaraka wa taala. Ashkuruhu shukral muhibbina maa wa bin nabii lii munaaya jamaa. Ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yura. Maanaam cantu ki bëgg yàlla bokkut ak cantu koo xam ni moom àggagut ci dëgg-dëgg bëgg yàlla, nga xam ne moom maanaam gëm na yàlla nii rek, gis na ne xéewal yi itam xéewal yu am solo la sunu borom a ko joxe, waaye nag maanaam àggagut ci dëgg-dëgg cofeel ak bëgg, dégg nga, maanaam judd ci xolam, dégg nga. Léeg-léeg itam muy sant cantuk mbooleem ñi àgg ca sunu borom. Ashkuruhu dëhra shukural waasilin al aarifina bil huda al muwasilin. Mboolem ñi nga xam ne waxtu fu mu toll sëñ bi ñaata nga am, mboolem ñi nga xam ne dañoo àgg ci suñu borom, nga xam ne ñooy xam dëgg-dëgg suñu borom, ñooñu seenu cant maa ngi koy jël di ko sant suñu borom, cant ko toll noonu. Waaw, li na amagoon waaw mi ngoog. Ashkuruhu shukra alladina wasalu. Ci misaal li ma bëgg a misaal foofu am na yu bari yu ma ci dajaloon yoo xam ne day wane waaw waaw dañuy ramas déet waay. Xam nga loolu sëñ bi du jàmm nag, maanaam ashkuruhu mi ngoog. Kon li ma bëgg a wax ne kon cant ñetti xeeti cant moo am, mooy cantuk dégg nga xol moo ci jiitu, moo gën a kawe, ak cantuk cër yi, ak cantuk làmmiñ. Cantuk làmmiñ mooy li ngay def nii nga di ko wax ci saw làmmiñ, di wax ak cant. Mboolem li ngay wax ci cant rek, saa yoo waxee alhamdulillahi rabbil alamin xam nga sant nga. Waaw, ci misaal mboolem xeeti yi ñuy jëf lépp ginnaaw ba am nag cant, lu mel ne boo xewloo ba noppi am nag cant guñ cey sant, boo duggee ci wana wi noonu. Cant yooyu yëpp nag, maanaam ci cantuk làmmiñ lay tàbbi. Cantuk cër yi nag mooy sa cër yi nga di ci jëf lu neex yàlla, xéewal yi nga di ko delloo ci bëgg suñu borom ak ni ko suñu borom bëggee. Dégg nga, maanaam suñu borom am na fu wax sax ne jëmmi jëf ci boppam sax ak cant la. I'malu ala daawuda shukran, i'malu ala daawuda shukran. Waaw, mi ngoog. Kon ñetti xeeti cant yooyu ñoo am. Ñetti xeeti cant yooyu nag moom fi mu ne yonente bi wax na ne ku xëy suba wax ne allahumma ma asbaxa bi min nicmatin Aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka shukru. Neen loolu boo ko waxee, mboolem cantuk bis boobu moom yow matal nga ko, maanaam def nga cant gu mat sëkk ci bis boobu. Waaw, mi ngoog. Nee na guddi gi itam boo ko waxaatee loolu, def nga cant gu mat sëkk ci guddi googu. Allahumma ma asbaxa bi min nicmatin aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka la sharika lak wa laka alhamdu wa laka shukru. Mi ngoog. Kon loolu mooy ñetti xeeti sant yooyu nga xam ne ñoo am. Sëñ Tuubaa kon digal nañu sant, waaye wax nañu anam gi ñuy sante, mooy walaazimu shukura inda niami li wajhi man ma zaala xayra munimi. Na ngeen sant Yàlla ci xéewal yépp. Loolu nag ba mu ko diglee dafa wax ne wal tashkuri nicmata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi, mooy na nga sant Yàlla ci xam ne xéewal yi ca sunu borom la bàyyi ko. Loolu nag mooy cant gi gën a kawe, ndax mooy cantuk xol. Waaye am na yeneen ñaari sant yooyu nag moom la wax ne xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknaan yustabaan. Neen dëgg-dëgg sukru mooy dëgg-dëgg cant mooy xéewal yi ngay janloog ka koy xéewale, mooy sunu borom tabaaraka wa taala ci sa xol. Loolu bu weesoo nag, wa amalun biha lisaanan wa janaan, di ko jëfe ci say cër, maanaam xéewalu bët akub gis nga di ci xool lu neex Yàlla, loolu mooy cant gi. Xéewalu dégg nga di ci déglu lu neex Yàlla, xéewalu tànk yi nga di ci dox jëm fu neex suñu borom, loxo bi noonu, cër yëpp noonu. Loolu mooy jëfe, dégg nga, maanaam xéewal yi ci say cër. Teewul nag am na lu ñuy wax sujootu sukkur ci misaal, maanaam xéewal bu amee nga ak goo xam ni bu ko tax xéewal yi sax, waaye xéewal goo xam ne day ñëw ak a ñëwaat, nga xam ne léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg du ñëw. Ci misaal amoon masalan boo amee doom, xam nga loolu Yàlla xéewale ko ñëpp, wala wér-gi-yaram, wéradi goo xam ne ak wér-gi-yaram da caa topp, nga sujootal suñu borom sujootu sukkur. Loolu ci maanaam cantuk cër yi lay dugg. Cant nag gi gën a kawe nag mooy li wax ne wajanaan wa amalun biha lisaanan wajanaan fii kulli ma yarda wa ruknan yustabaan. Mi ngoog, ñett yooyu moom mooy ci sa làmmiñ ak say cër ak ci sa xol. Waaw, bu ko dee nag sëñ bi lii mu mottalee bunt bi day yoo xam ni bokkut ak cant, maanaam ca Masaalikul Jinaan moom la ca teg wa minha tawaaduu wa minhu fadri takabburun alal ghani dil kibri. Loolu bokkut ak mbirum cant, xëy na daa taqaloog waa waxi cant ya ca biir Masaalik, moo tax mu indaale ko fii. Moo tax tey jii mënoonoo jeexal buntub cant bi. Fi ñu koy jeexal nag mooy cant am na lu muy jur, dafa am xéwal yu baree bari yoo xam ni moom lay jur. Loolu nag mën nañ koo gàttal ci maanaam day jur, maanaam cant li ci jiitu mooy gërëmloo suñu borom. Fi ne Seydina Suleymaan li mu wax ne hada min fadli rabbi li yabluwani ashkuru am akfur wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Waaw, wa in tashkuru yardahu yardahu lakum. Maanaam cant daa lëkkaloo ngërëmul Yàlla. Ñàkk sant nag mooy weddi xéewal, weddi njëkk, moog weddi Yàlla fi ne ñoo xaw a jegante. Mucc itam ëllëg, mucc ëllëg bi ko suñu borom di wax ci Alxuraan da ko lëkkale ak cant. Maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran aliman. Maanaam li fi yéen ngi sant Yàlla du leen mbugal. Maa yafalu llahu bi adabikum, bu ngeen santatut nag suñu borom, dégg nga, dana leen teg ay mbugal, ay coono yoo xam ni du ngeen ko mën a dékku. Mi ngoog. Fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na li ma wax ne léegi cant daa lëkkaloo ngërëmul Yàlla. Yonente bi wax na ne inna Allaha la yarda an al abdi an yaakula al aklata fa yaxmadahu alayha aw yashraba sharbata fa yaxmadahu alayha. Maanaam jaam bi bu fekkee daa xéewlu dara rek sant ca Yàlla ca xéewal kooke, neen loolu maanaam ngërëmul Yàlla mën na ko ci dab, Yàlla mën na ko ci gërëme loolu. Te ngërëmul Yàlla moom la ñëpp wut, xam nga moom la murid di wut. Idil muridu laa yuridu abadan ghayra rida rahmaani. Nee na naan gi ngay naan wala xéewal gi ngay xéewlu, dégg nga, ngërëmul Yàlla mën na la ci dab, dégg nga. Ba tey Sunu borom ñi nga xam ne maanaam da leen a xéewale ak njub, fi ne loolu ñooñu mooy ñiy sant dëgg-dëgg. Fi ne loolu moom la ñuy déggee ci li mu wax ne wa kadalika fatanna baadahum bi baadin li yaqulu a haulaai manna allahu alayhim min baynina, waaw, alaysa allahu bi a'lamu bi shakirina. Nga xam ne ñi sant yi ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo jub, Yàlla xéewale leen ak njub. Ba tey bokk na ci meññeti sant mooy sant mooy téye xéewal yi. Xéewal bu ko nit amee lay tax mu sax mooy ak cant, di sant. Boo santut xéewal gi day gaaw a nax saay. Waaw, waaw. Am na suñ borom fa wax ne maanaam dëkk boo xam ni nu mu ko waxeeti, fa kafarat bi anumiha fa adaqaha allahu libaasal juu'i, nu wax ci ay ba qaryatan kaanat aminatan mutma'innatan yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi. Du noonu la, maanaam dëkk boo xam ne na xéwal yépp dafa daje, ñoo amee xéwal, waaye biñ tàmbalee weddi xéwal nga xam ne santatuñ ci la suñ borom dégg nga maanaam xañ leen xéwal yépp. Xéwal moom li koy téye mooy cant, boo ko noppee sant rek mu dem. Ndool leen itam li tax maanaam Yàlla de la dollit mooy ak cant. La in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Waaw, ba tey ni ma ko waxoon ci njëlbeen mooy cant la ca suñ borom di dolli, maanaam ndolleen yam lay jox, loolu tegu ko ci benn sart ak benn tënk. Fi mu ne tey Yàlla ngir mu nangu sa ñaan da ko tënk ci kaw mu neex ko rek. Bal iyyaahu tad'uuna fa yakshifu ma tad'uuna ilayhi inshaa, mooy bu ko neexee mu nangu seen ñaan, bu ko neexee du leen nangul. Xam nga ba muy wax njéggalam di wax ne yaxfiru liman yashaa, kum neex rek la ko jox, bu ko neexut xam nga du la ko jox. Wallahu yarzuqu man yashaa, wërsëg itam noonu da ko tënk ci kaw mu neex ko. Wa yatuubu llahu ala man yashaa, tuub itam ak njéggalam yëpp. Wasa waaye bu dee sant moom da wax ne wasa najzi shakirina, wutalu ko tënk. Wa sayajzi llahu shakirina, ñaar yëpp am na ci Alxuraan. Maanaam nga xam ne wutalu ko tënk, waxu ci insha wala liman yasha wala déet, loolu amu ci. Ba tey sant li ci gën a kawe nag mooy day melaw suñu borom. Suñu borom daa bokk ci ay turam ash-shakur, ash-shakur ak waaw ash-shakur dafa bokk ci ay turam. Bokk na ci itam lii tax Yàlla nangu sa ñaan mooy nga def ngay sant. Boo dul sant fi ne loo ñaan Yàlla du ko nangu. Loolu Ibrahima ibnu Adham loolu la daa wax ne dañ ko laaj ne ko waaw fi ne nun lu tax fi ne li ni ñaan ba dañuy ñaan te liñ ñaan duñ ko gis, Yàlla du ko nangu. Mooy leen yéen li leen dal mooy maanaam da ngeen a xam Yàlla te topp leen ko, xam yonente bi itam te topp leen sunnaam. Ba tey nag Alxuraan itam xam ngeen ko waaye jëfewu leen ko, te itam xéewali Yàlla yi da ngeen koy jëfandikoo te du ngeen sant. Loolu moo tee dégg nga suñu borom di nangu seen ñaan. Waaw, kon yooyu yëpp bu àndee mooy doon ak cant. Yàlla na Yàlla def ay santkat nu bokk ca ñi gën a maanaam sant suñu borom ci mboolem xéewal yi nu xam ak yi nu xamut, yi nu yëg ak yi nu yëgut. Daraja sëriñ bi mas naa taxaw foofu, bu amee benn laaj wala kii ñu mottale ko.
Waaw, ndax sant xéewal rek la di si sant. Bi ko ñaareel mooy Sayajzillaahu saakiriin, ndax maanaam ëllëg daa am ñoo xam ne daraja joo xamante ni Yàlla ñiy sant rek la ko jagleel.
Waaw. Waaw, maanaam xéewal, ndax xéewal rek la ñuy sant.
Waaw, boobu mooy.
Maa da nga xam leneen lu may xéewal, loo xam ne du xéewal.
Maanaam natt yi.
Ah waaw, natt yi wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, natt yi nag moom des koy sant ba léegi, natt yi des koy sant. Maanaam fi ne tey ñii sant mën nañ ne ñetti xeet lañ. Am na ñoo xam ni mooy shukrul amma, loolu nit Yàlla yi dañ koy wax ñetti xeeti sant: shukrul amma ak shukrul xaasa ak shukru xaasatil xaasa. Amma mooy sunu classe bi nga xam ne moom jàmbar ñi ngi bëgg lu baax rek waaye doxaguñ benn jéego. Xaasa mooy xeej yi nga xam ne jàmbaar lañ, dox nañ ba ca digg yoon wa. Xaasatul xaasa nag mooy dem ba ca mujj yoon wa moom. Léegi nag Alaam moom mooy ñi jëkk sunu classe gi nga xam ne tey mooy nit simple yi, ñooñu xéewal yi rek ci lañuy sant. Bu xéewal amee ñu sant, waaye bu leen amee jàmbat la ñuy def, jàmbat la ñuy def. Xaas na alxawaas nag mooy ñi nga xam ne tey dañuy sant xéewal, waaye di sant itam fi ne safaanu xéewal, fi ne mbir ay lor bu amee ak ay jafe-jafe ak ay mettit, ñoom dañ ciy gis xéewal. Ndax fi ne tey lépp loo gis fi ne muy nuru lu naqari Yàlla, muy nuru lu la naqari fi ne aku mettit, xéewal a ngi ca biiram. Jafe-jafe boo gis ci àdduna xéewal a ngi ci biiram. Dinaa koy misaal lu bare bare ci kaw waa ji nga xam daa def daa wéradi ba tànkam bi docteur yi xool ko ne ko tànk bi buñ ko dëggut wéradi gi day yéeg te mën naa dem ba ca bopp ba mën ngaa faatu. Xam kooku fi ne day maanaam day yittem jëpp mooy na ko docteur yi daggal tànk bi. Te xam nga dagg tànk moom neexul, moom neexul xam nga. Léegi nag docteur bi koy daggal tànk bi fi ne moom dana metti ci moom, waaye teewul ak cant la koy amal, day sant docteur bi ndax xam ne lii bu ko defutoon du baax. Seetlu nga ñoom noonu la ñuy gisee xéwal yi, nga xam ne tey xéwal yi dégg nga maanaam lu mën a xew rek dañuy sant. Waaw, moo tax yonent bi wax na ne nit ki bu fekkee ne doomam daa faatu ci misaal, suñ borom malayka yi buñ demee fi suñ borom leen laaj waaw sama jaam bi lu mu def ak lu mu wax, ñu ne ko moom de jël nañ doom ja waaye nag sant rek la def. Moo leen yéen de dem leen ca àjjana ngeen tabaxal ko fa kër, ginnaaw moom damaa jël ak doomam mu dim nattu defu dara lu may xanaa di sant, léegi dem leen ci àjjana ngeen tabaxal ko kër gu mag, bu ñëwee ma dugal ko ca. Waaw, ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun ulaika. Mi nga kon cant noonu la demee. Maanaam yowmal xiyaam ñi Yàlla suñ borom di njëkk dégg nga teral mooy ñi nga xam ne dañ daa sant ci bu xéewal amee ak bu sawaanu xéewal amee. Suñu borom wax na ci Alxuraan ne am na jaam ñoo xam ne ñoom xéewal képp fi ne ci la ñuy sax jaamoo Yàlla, bu xéewal amul fi ne maanaam dañuy wedd Yàlla, dootuñu góorgóorlu. Wa mina naasi man ya'budullaha ala xarfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi xasira dunya wal axira. Kooku mooy ki nga xam ne moom xamagut sax dëgg-dëgg, xamul Yàlla, xam nga kooku mooy ki nga xam ne moom boppam la xam, moom boppam lay jaamu itam, ay bànneexam it lay jaamu, mooy li fi xéewal yi nga am daal muy góorgóorlu, bu xéewal amul nag mu bàyyi góorgóorlu gi, xam nga kooku moom santagut. Kon jëmmi sant kon noonu ko xel moom noonu la demee, mooy loolu mooy santu xawaas. Xaasatul xaasa nag mooy ñi nga xam ne ñoom gisuñu xéewal yi, waaye kii joxe xéewal yi moom lañ gis. Ni ma ko wax lu bare bari, maanaam kaas bi nga xam ne moo def naan gi nii, ñoom am na ñoo xam ne naan gi leen yitteel ak maanaam jëmmi kaas bi leen yitteel ak li ne ci kaas bi. Am ñoo xam ne gisuñu kaas bi, gisuñu naan gi, waaye loxo bi joxe kaas bi moo leen tee nelaw, muy loxo suñu borom tabaaraka wa taala. Mi nga kon loolu yi moom it laaj bu am solo la, mottali na wax.
Ndax ñiy sant ñi cantkat yi daa am daraja ju leen Yàlla jagleel foofu ca.
Waaw, ah cantkat yi kay moom duñ bokk gaa yi dul sant, xam nga fañ ne cantkat yi kay buñ demee maanaam ñoom suñu borom wa sayajzillahu shakirina, xam suñu borom maanaam buur bu mag la, maanaam am na loo xam ne bu ko waxee rek ne dinaa leen fay, xam nga ñëpp lay fay moom, képp lépp waaye def rek, xam nga man jaa bil hasanati falahu ashru amsal, loolu waxoon na ko, moom na ca yem, waaye ginnaaw ñii moom ne dinaa am lu ma leen, dinaa leen fay ba mu mat sëkk, xam nga kooku xam nga ñooñu war nañoo sant. Waaw, fi ne ni ma ko waxoon keroog nag, Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne am na bis boo xam ne bisub sant Yàlla la, nga xam ne murit yëpp bu màggal Tuubaa jotee ñëpp nañ daje Tuubaa ngir sant Yàlla, maanaam bis boobu moom nga xam ne te dañ ko def ngir sant Yàlla, loolu ci noonu rek laa ko xam wax dëgg Yàlla, xaw ma ko feneen. Waaw, maanaam sant li tax mu rëy mooy boo gisee Iblis ba ko suñu borom di dàq, daa wax suñu borom ne ko danaa fexe ba ñii duñ doon ay santkat, wala tajidu aktharuhum shakirina, maanaam jullit ñi bari nañ waaye wa qalilu min ibadiya shakur, maanaam ab santkat moom bariwut. Sëñ Tuubaa nag moom daa wax ne moom daa folli safaanub sant jënde ko sant, da koo jaay jënde sant. Nasaxtu bi shukri, nasaxtu bi shukri shikaayatan, waaw, fala ashku mu ko waxee wa durri afala radiyallahu anhu wa ardahu. Yaakaar naa mën na am boo amul beneen laaj, am na ngeen ragal ñu gaa yi kii leen yéen soo kenn du leen jàpp, ku leen gis dana xam ne yéen ay jàngkat ngeen incha allahu taala.
Jërë ngeen jëf sëñ bi, sëñ ñoo ngi santaat bu baax ci njàng mi, di ci bégaat laal, di ñaan Yàlla fay leen ci ngeen ji fay te jàpp na leen moom mboolem li ngeen di sàkku daraja sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, mënees naa def ñaan.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم شبرا على الرسا.